Combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma town xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Mais jeex. Lépp jàmm. Non waaye dëppul ma leexu lépp jàmm waaye jeex. Jeex yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem gën ñu doo dem dëja mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy daw suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko. Nañ dem waay.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen wax na tey mbokk yi ñëwaat nañu jàmm gën, ndax defe naa ni keroog bi làmb ji yàqoo dimanche le 30 bi nga xamante ni mbokk yi ci la combat bi woon am, fajar lañu fi ñëw waxtaan ak moom ci préparation bi. Ku nekk dégg na ko ni mu waxee wàccaay li mu méttee ci moom, waaye gannaaw loolu waa jàmbaar dafa mel ni dañoo dégg wax ji. Ñoom tamit ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ndax gis nañu ni ñu taxawoo ci bés bi. Bés yàqu même pas une semaine nga jàppaat date, def naan loolu yomb lépp rek ci bëgg tàqali koog mbër yi wala boog bàyyi mbër yi ñu mën a dem nekk ci leneen, ba tax nañu jàppaat combat le 30, waaye def ko li nga xamante ni mbokk yi mooy semi nocturne. Mu nekkoon semi nocturne boo xamante ni nag bu neex la. Gannaaw mbër yi ñëw nañu, waaye amateurs yi tamit ñëw nañu wuyu si. Tey nag ñoo ngi seet si nga xamante ni mbokk yi mooy Liss, di ko félicité bu baax a baax ci ndam li nga xamante ni ci la jógee diggante ak ki nga xamante ni mooy Naa Sokaas. Waaye di ko wax Naa Sokaas nag demee teew, ndax Naa Sokaas bëri na fee mbër mu nekk su mayee chance ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago, Liss Ndiago daan ko, day dem defoo jiwaat rek, ndax am na yéen boo yëpp fi mu toll nii moom la ñu bëgg a béyal. Gannaaw loolu nag dama koy bàyyi mu nuyoo, ñu doog a dugg ci waxtaan wi. Liss, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi ginnaaw ma sant Yàlla. Waaw, maa ngi bëggee ñëpp, di nuyu àdduna. Waaw, di nuyu képp kuy bëggee Liss Ndiago, yaa ngi dégg, di nuyu diaspora bi yëpp, di nuyu maanaam supporter yëpp ak am bi jàmm yëpp. Waaw, di nuyu tamit am la wax. Waaw, suñu papa Pape Gueye, monsieur le maire Fass Mbao bi, ak suñu yaay Pël bu rafet, ak Ami Afia suñu yaay, ak maire Aw Ball, ak maire mbootaay yëpp, ak Njawar borom BMW bi. Waaw, borom poste borom pièce détail. Waaw, di bëggee àdduna, di bëggee képp ki bëggee Liss Ndiago rek, maa lay bëggee. Waaw.
Defe naa ne mbokk nuyoo bi am na solo, mais dañuy ñëw rek ci départ, parce que démb ñëw nañ fi bi ngay génn, gis nañu waa jàmm gën nu ñu la gunge, gis nañu gàllaaj yi bari na, mais démb bi nga génnee taxaw ci buntu kër gi, gis mbooloo mu nekk ci biti, loo yëg?
Waaw, lu ma yëg mooy ndam rek. Waaw, parce que tamit ñun ay doomu jàmm gën lañ. Waaw, te amaan tamit déggoo ma ne man booy duñ bëgg, maanaam jeunesse bi duñ bëgg benn affaire muy essayé si man quoi. Waaw, sant Yàlla quoi. Waaw, gis nañ ni ñu taxawoo bu baax a baax. Waaw, mais sëñ Fallou rek, Yàlla baax na.
Démb dama la gis nga dugg si stade, gis sa supporter yi tas, ñi nekkee nii nekkee nii, mais bi nga dugg see xool leen, gis leen ñu tas, li nga njëkk a wax mooy booy jógee leen foo def noonu, dem leen ñëwee leen côté bi, mais bi leen ko waxee boo yëpp dégg ndigal.
Waaw, parce que man ak ñoom ñoo far quoi. Waaw, man ak ñoom ñoo far. Amaan tamit ñoom tey jii lu ñuy wax rek, bu ñu ma fekkee su lu leen neexul, waaw, bu ñu ma nee jugal si lii rek dama siy jóge quoi. Voilà, kon maa ñoom maanaam complicité la quoi. Waaw, man maa ñoom quoi. Waaw, ñoom man lañ am, man ñoom laa am. Man tam mënu ma dem sans ñoom, ñoom tam mënuñu dem sans man. Waaw, di leen jaajëfal bu baax tamit, di leen wax ne maanaam waaw, Yàlla baax na ko, li ci kanam rawul bët.
Démb ñu gis bi nga dugg see ci wàllum tuus, tuus bi neex lool, Liss Ndiouk def chorégraphie yëngal stade bi.
Waaw, ñun mooy loolu, ñun jàmm ga lañ dëkk quoi. Waaw, te amaan tamit ñun maanaam ambiance ba nekk si ñun quoi. Waaw, parce que tamit loolu lañ jaaw, loolu maanaam Yàllaa ko def si ñun. Waaw, ñun maanaam mbëru dëkk lañ quoi. Waaw.
Mais démb ci wàllum colin bi, wàllum bàkku bi, ñu ci bari bi ngay bàkku ñoo gis seen bopp ci Siteu. Loo waaj la wala boog dafa ñëw noonu naturellement?
Wóor na alxuraan, maanaam loolu dafa ñëw noonu naturellement, parce que tamit Siteu suñu mag la, suñu grand frère la. Wóor na alxuraan karim. Waaw, te démb déggante nañ tamit, xam nga, gis nañ conseil, gis nañ loxoom tamit lépp, xam nga.
Bi nga déggante ak moom, lu mu la wax?
Lu ma wax mooy conseil lamb ji nu ma ko war a bëree rek, te noonu laa bëree, noonu laa amee ndam quoi. Voilà, wóor na alxuraan, di ko jaajëfal bu baax, suñu grand frère la, suñu mag la, suñu lépp. Waaw, sëñ Fallou rek, Yàlla baax na quoi.
Tuus bi ñëw ci tuus.
Tuus waaw, sama géwél mukkuma. Waaw, xale la quoi, léegi naa ñu ne lépp loo gis rek xale koy def. Waaw, dafa mën lu muy def quoi, car macha Allah.
Nga dégg tamit.
Waaw, avant tamit maanaam man lu ma tëggal lu ne dama koy fecc. Waaw, sëñ Fallou rek, Yàlla baax na.
Mais nga ñëw ci biir géew bi, gis Naaru ñaari butéel la andi, mais Liss li mu andi ci gàllaaj dafa bari.
Waaw, man moom gaan luñ ma digal rek, teetal luñ ma digal, sangal luñ ma digal, lépp dama koy def ba mu mot. Waaw, du ma bàyyi dara, vulgaire du ma ko bàyyi. Avant tamit, waaw, xoolal làmb ji toll quoi.
Démb ñu gis la nga bëreeg Liss, nga bëreeg ki nga xamante ni mooy Naaru, mais ci kaw bëre bi jàppantewu leen. Arbitre sifflé na, Liss a ngi taxawee gauche, Naaru Sokaas taxawee droite. Naka nga bëreeg Naaru?
Waaw, parce que tamit combat bi ñëpp dañ ko joxoon favori. Waaw, di ma moytuloo xeex bi quoi. Nee nañ man bu ma xeexee du baax si man.
Loolu la gars yi doon wax.
Loolu la ñëpp doon wax, bu ma bëree daf may, parce que maa ngi seetaan benn live ñoom Fadam, xaw ma Instagram, affaire yooyu, ñuy wax ne Liss xeex bi jigu ko, bu mu xeex leneen ak leneen quoi. Waaw, ma xam sama bopp rek. Ñu bëri ba si booy ndawee ñëpp ku ma wóor ma Liss taxawal bul dem, taxawal bul dem. Ma xam lu ñëpp wax mooy dëgg quoi. Mais bañ leen ba ci biir géew bi, arbitre sifflé, ma taxaw mu taxaw. Waaw, ma léewtoo mu léewtoo, ma léewtoo mu léewtoo. Ba si yàgg arbitre ñëw àtte ñu quoi, ne ñu da ngeen di bëre quoi, xamul la, parce que fii bëre dóor lañu wax, nangam dugg na fi génn fi. Ma xam ne man Naaru mi jëlul benn décision. Waaw, te moom maanaam match nul si kaw Naaru rek, ba mu amee si Naaru rek, loolu defet la si man quoi. Ma ne nag naa ñëw jël sama décision quoi. Moo xeex bu gaa doon bañ, ma ñëw ne damay xeex ak moom quoi.
Li mu taxaw deful dara moo tax nga imposé ko xeex.
Ma imposé ko xeex bi, kaa ñu xeex.
Nga xeex ak moom.
Xeex ak moom, dóor ko mu daanu quoi.
Mais njëkk ngeen jëflante, tàqali ko waat ak nga attaqué.
Damaa dox dugg si garde bi, jaxase ko ay coup quoi. Mu sigi reculer, ma daw attaqué waat ko. Mébaat mu sànni ko, ma affronté waat ko, dóor ko ay coup, mu daanu. Mais sant Yàlla quoi, lépp yëpp mënuñu ñun. Waaw, Yàlla moo dogal loolu quoi.
Yàlla ñu ci bari dama dégg ñu ne Liss dafa rey Naaru Sokaas ba mu dee, da koo maanaam da koo jàpp ci musique ba naaw mënul yëngu, mu doog koo dóomu daal.
Loolu ay wax la rek, ay wax la. Naaru dem mu ngi si làmb ji de.
Naaru mu ngi ci làmb.
Mu ngi si làmb ji de, defe da ñëw rek, dëgg la, mais mi ngi si làmb ji de.
Mais ñu ci bari nee nañ combat bi dafa yomb, doon nañ xaar ngeen bëri bëri bu neex, xeex xeex bu neex.
Non, dañuy wax rek, loolu moom ah làmb ak ay wax ñoo ànd. Gars yi dañuy critiquer rek, mais Naaru dem mu ngi si làmb ji. Te Naaru maanaam état bu mu indi démb gëj naa ko gis moom quoi. Yaa ngi dégg? Waaw, te gannaaw bu baax la tamit quoi, bu dëgg Yàlla.
Mais sas bi diisul woon par rapport ak Naaru bëre ak Siteu, Naaru bëre ak Baba Jaxal, yow nga nekk troisième fois bi nga xamante ni yaa jógee jàmm gën bëre ak moom, sas bi diisul woon conseil yi?
Non, man moom lu ma gëmoon, man lu ma mën la gëm mooy naar buñ dama koy daan, man loolu laa gëmoon quoi. Waaw, dégg naa ñu naa ma bëri naa caat ak daan na caat ak daan na Lac Rose ak Yandaaw ak daan na suñu grand trompeur ak lépp maa ko doon dégg. Waaw, te ku maanaam fu ma toll nii, ñi fa toll ñëpp bañ dégg moom daf leen freiné, loolu laa déggoon quoi. Wax ji ku ne di wax, mais man lu ma gëmoon, man lu ma gëm, naar mënu ma daan quoi, man lu laa gëmoon waaw. Te naar ba ma ñëwee tamit du naa loolu quoi. Waaw, loolu laa gëm quoi, te loolu laa dund après.
Mais nga daan ko daw fecc, def yëf yëf xale, fecc suus, moment boobu da nga kontaan noonu wala?
Non, du kontaan sax, man damay wan ni maanaam man làmb dépassé wu ma quoi. Ba mu fexoon si cumbukaay démb kon da nga naan kii xanaa ñëwul pour bëre. Démb cumbukaay man ak booy doon foofu mbalagante bëre foofu, jàppante fecc, mel ni ku bërewul quoi. Man naa làmb dépassé wu ma. Waaw, te man ay xale rek ñoo may topp, te boo daanee foog nga xamul la, foog nga bëggal leen si yenn genre yi wala affaire yooyu. Loolu la woon rek, mais du dara.
Mais nga daan bi nga feccee suus bi, ñu ne non, ñu ne Liss fa lay yem, nga dem jëli loolu ñuy teg ku blessé, ku gaañu, ñëw andi ko ci biir géew bi. Geste boobu lan la?
Maa ngi koy def affaire waa CNG na ma non non, du yoon nga koy def affaire yooyu. Ma ne ma xel laa damaa jum quoi. Waaw, mais dama doon wax ni maanaam adversaire prochain adversaire yi des au suivant buñ ñëwee fa laa leen di teg ñoom ñëpp, dama leen di kil quoi.
Mais nag ndam dafa neex, xam nga boo amee ndam nu la neex ngay waxee, nu la neex ngay jëfee. Mais gannaaw jógee nga ci Naaru Sokaas am ci ndam lu am solo, defe naa ne boo teglee ay victoire daan ki nga xam te mooy Ardo, ñuy diite, waaye nga teg ci ki nga xam te ni mooy Naaru Sokaas, naa bëri ku ne. Fi mu toll nii fan nga teg sa bët? Léegi léegi yaa ngi wax nga ne ma dóor naa ko mu daanu, des na ñetti dóor mu daanu, yeneen ñetti dóor mu daanu yi, kan ak kan nga bëgg a jëflanteel ci sa bëgg-bëgg nag?
Guy gi laa war a bëral quoi.
Guy gi meen.
Guy gi bu Gajawaay bu mag na ma may chance ñu bëre quoi. Waaw, parce que mënu ma dëgg toujours di bëre say morom, xam nga la wax.
Mais guy gi nag teel na nag li Liss.
Billaay walaay teelul. Guy gi bu ma ko jëlee combat yi, waxuma la 4 mois rek, bu duree 2 mois damay entraîné dañuy ñëwaat.
Bu duree 2 mois.
Dama koy tëddal billaay.
Déet, xool ko, moo ngi lay xool.
Guy gi, man Liss Ndiago maa lay ñaan chance, mais ma chance ñëw ñu bëre man ak yow. Voilà, champion nga quoi, def nga lu ne si làmb.
Ci njekk ak teraanga.
Voilà, si njekk quoi, waaw.
Mais bu dul man xam naa ne sax lii guy gi moom fi mu toll nii ñooy wax yeneen combat am, xam naa ne sax nag du bëre ak yow, mais bu dul guy gi wax ma nag adversaire yoo xamante ni nii ku la dégg ngay wax dina xam ne lii ay potentiel adversaire Liss lañu.
Bu dul guy gi, Diène Kairé ak Zarko ku si daan nañu ñu bëre. Bu dul guy gi, Diène Kairé, Zarko ku si daan nañu ñu bëre.
Est-ce que doo wàccaa tuuti?
Lu tax may wàccaat? Yow kuy bëre ku nekk ay avancement nga bëgg si làmb. Diène Kairé, Zarko nañu ñu bëre bu dul guy gi quoi, ku si daan.
Non, maa ngi yow wax, man xam naa ne ñoo duñ sa adversaire, man xam naa fi adversaire, mais damaa bëgg nga wax ma li nga xamante ne moo nekk sa xel. Boo paree nag man ma doog a ñëw wax la adversaire.
Ma laaj la, maanaam Diène Kairé daf maa ëpp mbooloo, man daf maa ëpp coowu làmb.
Non, Diène Kairé moo la ëpp mbooloo. Diène Kairé moo la ëpp.
Waaw, ba tey dama am coowu làmb. Waaw.
Waaw.
Bo day wax waxtaan quoi.
Waaw, dañuy waxtaan rek, ma laaj dama la
tontu. Dara wóor na yàlla ëpp ma loolu la ngay wax ni ëppaloo ma si dara.
Diène Kairé ëpp la mbooloo.
Zarko waxi noppi.
Zarko bu jugee waa Grand bi gépp jóg.
Bëre. Zarko, Diène Kairé nañ ñëw ñu bëre, ku si daan. Wala guy gi may ma chance.
Non, dafa ndànk, est-ce que Ada Fass ak Zos gënul neex? Est-ce que xawul tane sax ci amateur yi?
Man booy luñ bëgg rek loolu laa bëgg. Ada Fass, Zoss, ku si daan na ñëw.
Wala ku ci daanu.
Ku si daanu soxlawuma la, looy daanu mooy bëre yow. Lamb ji naa benn affaire de. Maanaam bëre da ngay daanu dem, boo daanoo xaar. Fii loolu moo fi am quoi. Voilà, ku si daanu ñoom ñaar da ngay xaar.
Léegi sa revanche ak sa revanche yow ak Tapha Mbeur.
Non, kooku fàtte naa ko. Xool laay fàtte naa ko, kooku mu ngi sama ginnaaw.
Pare goo pour ñaan revanche fi mu toll nii.
Fàtte lu ma koy ñaanee revanche kooku.
Mais moom moo la daan.
Na ma daan 10 jël. Na ma daan ay 14 daan garaawul. Mu ngi Mu ngi sama ginnaaw.
Doyal nga ci moom.
Waaw, bu ñëwaatee si course bi rek dinañ bëre, mais mu ngi sama ginnaaw quoi, instant moom ay waxo waxutuma ko.
Mbër nag bu amee ndam day fuuy. Yow Tapha Mbeur daan la nga ne moo ngi sa ginnaaw yow ko.
Tapha Mbeur instant mu ngi si saako yow.
Mais bi mu bëree daanu fi.
Ah.
Tapha soo ko daan mais daanu fi.
Lu mu jógee si gàmmu gee lu mu ko def?
Non, ñoo mas ni.
Ay ba mu waay ngay woon ma bu waay waxu Tapha Mbeur na dem, mu ngi sama ginnaaw.
Mais nag dama fay Dama fay gis beneen booy bu am mbooloo.
sama kanam.
Booy bu am coow.
Wóor na yàlla booy.
Waaw, non, dafa ndànk.
Dellu ma rek mbalit.
Dafa ndànk.
Dellu ma day waxtaan. Booy mbalit yi boo ma si tuddal du ma la tontu wala dinaa jug bàyyi la fi.
Fii lamb yi daa am ay mbalit.
Am na ay mbalit yu fi nekk, waxal. Boo ma fi tuddal du ma bëre yow wala dinaa jug bàyyi la fi.
Non déedéet, bul jóg bàyyi ma fi, mais dama fi gis boo yoo xamante ni fi mu toll nii yaaw ñoom yéen a yam, parce que nag boo bëggee dégg dëgg damaa gis ñu ne dégg, damaa dégg ñu ne da nga laaj Alioune Seye. Xaw ma yaa ko laaj, xaw ma laajoo.
Alioune Seye ban?
Alioune Seye Junior.
Lu tax may laaj Alioune Seye?
Dama dégg ñu ne Liss Alioune Seye.
Amul ku lox loolu waxul loolu am. Alioune Seye boo doon fay 30 millions du ma ko bëre, du ma bëre moom.
Lu tax?
Voilà, du ma ak moom quoi.
Ci mbalit la bokk.
Du ma ak moom, du ñu ay mbalit quoi, mais du ma ak Moom maa yi ma bëgg a forcer nii du joobu yomb noonu, du ma ak ñoom quoi.
Yow yaa na mbalit dafay am, ma damay laajte rek. Sa digganteeg Siteu bu Ngor.
Lamb ñëpp laay bëreel. Mais lu jot rek day yomb quoi.
Mais sa digganteeg Siteu bu Ngor, lamb jànk, lambu xale. Waaw, non, déglu ma la, waaw, di nga ñëw di nga wax, waaw, déglu ma di nga wax. Waaw, ñëwal.
Alioune Seye moom ko la mujjee daan?
Siteu.
Siteu bu Ngor. Nga wax ma waxu Alioune Seye may la bëreew ma ak moom, nga bëgg ma jox Siteu bu Ngor mi Alioune Seye daan.
Mais Siteu mën naa dem ci moom, mën a bëre ma ak Liss. Xeeb la, tuutal la.
Neexee, mais man maa xoolu ki ko daan sax Alioune Seye. Xoolu ma ko, bu ñu fee 50 millions bëreew ma ak Alioune Seye nga wax ay waxu ki mu daan.
Non, man damaa gis promoteur yoo xamante ni fi mu toll nii xam naa ñu ngi waa jël sa téléphone pour woo la sa diggante yow ak Siteu bu Ngor, moo tax ma la koy proposé.
Ki ko daan Alioune Seye mi ko daan soxlawu ma ko, waxuma la ki mu daan.
Kon bu ñu la àndoon avant Siteu bu Ngor.
Bu ñu ma fee 100 millions bëreew ma ak ñooñu. Du ma seen morom, kenn bëriwul di ñaan yàlla di dellu ginnaaw. Da ngay Bëre pour avancer.
Siteu bu Ngor dellu gannaaw. Man ne bëre Siteu bu Ngor dellu gannaaw.
Ñooñu ñëpp bëri ñoom dellu ginnaaw la. Ñooñu ñëpp ñu ngi sama ginnaaw.
Siteu bu Ngor ngi sa ginnaaw. Alioune Seye ngi sa ginnaaw. Tapha Mbeur ngi sa ginnaaw.
Ñooñu Laurent sax ñu ngi si ginnaaw Laurent, waxuma la waay yow.
Non, ñetti combat la man ak yow ñuy waxtaan.
Ñetti combat la, Laurent moo leen ëpp coow ñoom ñëpp.
Wax dong la leen ëpp.
Wóor na Alxuraan moo leen ëpp coow ñoom ñëpp. Koo si jox avance Laurent du ko sax gëmee. Laurent xoolul ñooñu, waxuma la nga may ay waxu si doom ba loolu waay.
Lan ngay wax waa làmb?
Li may wax waa làmb mooy maanaam waaw nañ gën a jàppale làmb rek ak état beeg lépp. Voilà, gën a jax taxaw jeunesse bi, parce que maanaam làmb boo ko jàppalee rek jàppale nga jeunesse bi, parce que jeunesse bi ñu si bëri làmb lañ bëgg. Amaan tam làmb ñu bëri tam ñu ngi siy njëriñu quoi. Waaw, amaan tam ñu bëri bàyyi nañ lu bëri ndax làmb moo tax. Waaw, kon nañ gën a taxaw làmb, gën a jàppale làmb rek. Voilà, waaw, di jaajëfal ñëpp, di sant képp kuy bëgg Liss Ndiago ak ñi jàppale Liss Ndiago.
Balaa ngaa jaajëfal, démb dama dégg nga ne na ma waa làmb jàppale, xaw ma na ma jeunesse bi jàppale, mais bu ma waa jàmm gën jàppalewul baax na. Wax boobu lu muy tekki?
Dama ne maanaam man champion la, wóor na alxuraan, buñ ma jàppalee man ma doon champion, mais buñ ma jàppalewul sëñ Fallou quoi mun naa toog xaar garaawul.
Bu la waa jàmm gën jàppale woon.
Waaw, bu ma jàppale woon mun naa toog xaar, garaawul quoi.
Mun naa toog xaar garaawul, leerul ci bopp ñenn ñi.
Waaw, parce que tamit maanaam ñun ay mbër lañ. Waaw, gëm nañ li ñuy def te mun nañ ko, ñeme nañ ko. Waaw, bu ñu jàppalee dañuy nekk champion, mais bu ñu jàppale wul lu ñuy def dañuy toog xaar, garaawul sëñ Fallou. Waaw, parce que dem tam lu taxoon ma gën a yokku bëre bi nii suul tànk yi bàyyi waa jàmm gën tam si lañ bokk, parce que jàmm gën fan yii passé gaan boo yu bëri noo bëree échec. Te xam nga rek, waaw, ñu ngi ma doon xaar ñoom ñëpp. Waaw, dama doon bëre waale ak loolu yëpp. Di ñaan yàlla tam ñu si am defet tamit, xamul wax yàlla na si yem te yàlla na may victoire ñu si am combat ñëpp kulim day jum, yàlla ñëpp am ndam. Ku si mel ni Tigre 2, ay Dille, ay Zos doomu jàmm gën, kulim day jum, mafia bi yëpp boo yëpp ay Zeba Fall bàyyi ma kenn. Nuyu naa àdduna, bu ma limee rek damay jum. Boo yëpp képp kuy sonal sa bopp ndax Liss wala di yàq sa temps ndax Liss, di ñaan lépp. Boo xam ñànk maa ngi koy bëggee bu baax. Yemal ah boo xoo ma sant la di bëggee ñëpp, yaa ngi dégg, di bëggee àdduna quoi, ay paxo boo yëpp Lamine borom ginnaaw raay bi. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, jàmbaare ay saara sila, waaw, yàlla borom bun ay saay Ablaye boo yëpp jàmbaare ku lim lay jum paate aja ay Elzo bu sira maa ngi koy bëggee bu baax. Waaw, tarkindaa bi di bëggee tarkindaa yëpp ak mafia jàmm gën bi yëpp, di leen seen doom a ngi gaan nañ ko gën a jàppale ak ñiy jóge feneen ak feneen di teewal Liss Ndiago rek, maa leen bëggee. Bëgg naa ñëpp waay Ousseyn.
Suus bi may ko suus bi.
Waaw, damay suus rek, ñun dañuy suus, waaw. Ay buuba borom ginnaaw raay bi bu ko ragal, waaw.
Sama combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma taxoon xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex. Lépp jàmm. Non waaye dëppul ma neex lépp jàmm waaye jeex. Jeex yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem kër ñun ñu doo dem dëja mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy def suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko. Nañ dem waay.